Léegi nag dafa am lu xew quoi. Léegi dama leen expliquer pour ngeen comprendre, ñu def ko étape par étape. Bu fekkee mën na nekk ñun ñu déggante ci xel.
Déjà yow Abdou Karim amoo xel, ndax waxe woo xel. Waaw, xol ngay waxe. Yow amoom xel bay diglu wax nit ñi ñu digloo la ci am xel.
Ci xel. Ñu dem jëli vidéo bi Cheikh Modou Kara di wax ne, ñu dem jëli benn vidéo Cheikh Modou Kara te ñëw ma développé ci, ma leeral leen.
Abdou Karim, nga ne yow da ngay développé ci vidéo bi, da ngay leeral, te yow li ngay wax xamoo kañ la, xamoo li ci sëñ bi wax, nga jékki-jékki di interpréter nu mu la neex. Ay ñu diglu ba xam loo ñuy leeral.
Am na ñoo xam ne dañuy am yu ñuy jéem, Macky di leen calmer. Yooyu yëpp yëg naa ko, man maa ngi fépp. Am na yoo ñoo xam ne day am yu ñuy jéem, Macky di leen calmer. Yorul sax mu leen di calmer, man ne leen a bàyyi rek.
Ok, est-ce que dégg ngeen Cheikh Modou Kara lu mu wax? Dafa ni am na ñoo xam ne dégg naa la ñi ngi ñëw, mais Macky moo leen di téye. Macky ñan lay téye? Mooy gendarmerie, mooy ministre de l'Intérieur, mooy justice bi nga xam Macky Sall moo ko téye.
Waaye Abdou Karim, ndax dangaa nekk expert wala dangay Yàlla wala dangay malaaka? Te yow waxu sëriñ bi waxoon ne am na su ñoo xam ne dañuy ñëw, am na su ñoo xam ne am na yu ñuy jéem. Waaw, yow nga ne sëriñ bi am na su ñoo xam ne ñi ngi ñëw. Abdou Karim, Sénégalais yi lay diglu sax ñoo njëkk a ñoom ñoo njëkk a utiliser seen xel. Yow sax ba tey yaa ngi diglu li sëñ bi wax te xamoo, xamaa xel la, amoo technique. Waaw, xam na ne nilaar nga. Li ngay wax xamoo ci dara. Vidéo yi da ngay def rek, après ñu monter la. Yow li ngay wax sax bàyyi woo ko xel.
Mooy ñoom xam nañ, yàgg nañ gis ni Cheikh Modou Kara am na ay centre de redressement, am na ay nit ñuy séquestré foofu wala am na lu fay xew.
Abdou Karim, yaa ñeme Yàlla ngeen wax séquestration. Yow est-ce que xam nga liy séquestration? Demal nga jàngi baa nga gëstu ji. Amoo xam-xam, xamoo dara, noppi moo la war, xamoo sax luy séquestration.
Mooy sama doom laa fi indi woon, ndax boobu mi ngi si ay jafe-jafe yu méttee métti. Papa ma ngi feebar tëdd, muy indi ma ay problème yu dul jeex daal, ñu boole ma ak Caam.
Laaj maanaam daaray Sëriñ Modou Kara jooju ngay dégg ca Dakar.
Waaw.
Ñu fay redressé ay xale di leen jubbanti.
Waaw.
Dafa mel ni yow danga faa am ay say doom yu fa nekkoon.
Waaw, samay doom de, wax dëgg Yàlla, fa laa leen yóbbu woon, Assane ak Ousseynou.
Waaw, dama fi indi sama doom ci daara ji, waaye ñoo ngi sant Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba ak sëñ Modou Kara mi def daara ji.
Abdou Karim Gueye, yéen ñuy wax séquestration, ñetti vidéo yi nii gis ngeen, maa ko def noonu pour ngeen dégg kenn ku ne li muy wax mooy sama doom laa fi indi woon. Amul kenn Sénégal ku mën a taxaw daan ne man mi dañ ma séquestré wala sama doom dañ koo séquestré yóbbu ko fa. Waaw, amul kenn ku mën a génn vidéo wax ko. Ñii ñooy waajur yi ñi fa yóbbu woon seeni doom, waxal ko seen làmmiñ ñuy dégg. Kon bu leen nax Sénégalais yi.
Lu tax état du Sénégal bëgg askan wi jot ci? Dafa am lu Cheikh Modou Kara wax Thiès ci gàmmu gi.
Yow nga ne dafa am lu Cheikh Modou Kara wax ci gàmmu gi Thiès. Sëriñ bi gàmmuwul Thiès, Dakar la gàmmu. Booy wax del wax lu la wóor. Xamoo sax fu sëriñ bi gàmmu ak lan la wax ci gàmmu gi. Li ngay wax nii naan Thiès la, xewwul Thiès. Li ngay ñeme Yàlla.
Attaqué leen mook état du Sénégal bi ñu changé gouvernement bi, ñu dem déglu Cheikh Modou Kara wax Thiès.
War ma ji nga xam ne dama koy bàyyi xel, surtout ci ñaar ñii, ci Macky ak Idrissa, ci jërëjëf Serigne Touba ji ma dégg ci seen làmmiñ te déggatuma ko. Xam nga lan moo tax? Lii tax duñ ko mën di wax toujours mooy lii ma leen wax ba tey, maanaam seen nguur yii day loo nguuruk àdduna, day loo xam ni Iblis moo ko coiffé. Boo bëggee wax tey lu baax it, bu ne la bu subaa bu ko wax. Ndax dégg ngeen ñu waxati ko ba élection yi jàllee léegi, ñoom gis nga ci kenn ku toog ci rajo mbaa télé ni jërëjëf Serigne Touba?
Ñoo ko déggandoo. Est-ce que dégg ngeen wax ji?
Abdou Karim, del xam li ngay wax. Vidéo bi sëriñ bi Mbuur la ko waxee woon, toog ak Gana Messere, te fekk na sax Thiès ji weesu. Xamoo sax la mu wax Thiès. Dégg rumeur bi, danañ la indil vidéo bi léegi li mu wax Thiès. Thiès gàmmoo fa 11 novembre bi muy màggal retour Serigne Touba bi la fa demoon organiser ko moom ak ay cadre murid. Li ngay soxor sa xol bu bon, iñaane ngaa bamtuwaat sax li sëriñ bi wax man, c'est-à-dire yéen a ko déggandoo. Booy wax di def geste comme si yow li ngay wax danga ko maîtriser, ni ngay waxee ak Sénégalais yi naan ça veut dire dégg ngeen, dama bëgg ngeen digloo ma xel, comme si yow xel ngay waxee, te yow li ngay wax Yàlla xam na ne xamoo ci dara, xamoo sax lu sëriñ bi di wax. Waaw, Te yow li sëriñ bi wax da nga ko waroon encouragé, parce que bu fekkee ne da nga ne nitu dëgg nga, sëriñ bi li mu wax dëgg la. Système bi ñi ko coiffé mooy nguurug iblis, mooy franc-maçon yi. Bu leen yàpp sénégalais yi, ngeen woote ay nitu dëgg tey ay naa feq yu bon.
Retrouvaille bi salué naa ko lool, waaye nag bu mu yem ci ñoom ak seen intérêt, nañu xool l'intérêt du peuple sénégalais.
Abdou Karim, lii la Cheikh Ahmadou Kara wax Thiès 11 novembre. Boo ko xamul dangay dem nga gëstu ji. Waaw, ku bëgg réewam nii lay def, pas ay taali pono ko wax wax ju ñaaw. Sëriñ bi xam ci lan la nekk: bonne intention, bonne parole, bonne action. Néew ci yu ñàkk fayda yi ngeen nekk. Lii la sëriñ bi wax. Boo ko xamul da ngay noppi. Nga jël vidéo Mbuur indi ko naan lii la Cheikh Ahmadou Kara wax Thiès ci gàmmu gi. Abdou Karim, man waa xamut yi xeeti kàcc naka la ko nit mën a defee. Mais nag nit ki moom boo ko bañee rek bañ nga ko.
Lii au fait centre de redressement la boo xamante ne nii Cheikh Modou Kara depuis ca kaso ba lay fekk gars yi. Man nekk naa kaso, man je suis témoin oculaire. La leen di dimbali ci kaso ba, la leen di dimbale ndax kaso Sénégal yi amul réinsertion, amul dara. Cheikh Modou Kara mooy ni fekk ci kaso bi, jël ay matelas, ay ventilo, ay di dimbali jelmaani quoi, di leen dimbali foofu. Ma gis ay baay daara yu mag, ay ñoo xam ni dañ ñoon ñoom seen àdduna dafa yàqoon, ay agresseur la ñi, ay criminel ñi rey nit, seen àdduna yàqu ku ne xam.
Li waral nag ma indi leeral yi ci vidéo bi, partie bi moo ma ci gën a am importance. Wax ju ñaaw ju bon ji ngay wax, mel na comme si sëriñ bi day dem ci kaso bi di leen corrompre, di leen jënd, di jënd prisonniers yi pour suñ génnee man ko amal njariñ. Moom naan Cheikh Ahmadou Kara da leen fay fekk di leen jox ay matelas, ay ventilateur. Abdou Karim, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi muy dem ci prison yi kenn xamul kañ la. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni góor bandi yi gënoon a mag ci Sénégal la récupéré. Li ñuy wax nii waxuñu ko pour par la, waxuñ ko pour dara, dañ see am lu ñu leer nañ. Dinañ leen dugalal benn ex pénitentiaire boo xam ne da daan garder ci prison yi jamono ji sëriñ bi di doog a tàmbali mission yi. Ñan la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni defar? Waaw, ci laa ilaha illallah jamonoy waahidun vidéo yaa ngi fi foofu noonu. Sëriñ bi ñu doon fekk ci goro di leen jël di leen defar, ñooñu dañoo tal mat laa. Sëriñ bi taalibeem bu benn taalibeem mësta dugg ci kaso ak lo di fa toogaale loxoy neen. Ngay wax waxi mat la, mel ne koo xam ne yow da ngay soxla maanaam pour gars yi buñ génnee amal la ban njariñ, ban intérêt la Cheikh Ahmadou Kara am ci loolu. Ma xalaat li ngay wax xamoo ko, maîtriser ko. Abdou Karim, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, à partir de maintenant boo ciy waxati na nga ci wax loo xam. Abdou Karim, ragalal Yàlla.
Cheikh Modou Kara nag bi mu ñëwee, ah, dafa am lu sabat loolu, parce que en 1986, avant muy tàmbalee di récupérer kii bi, moom lu ñuy wax comme naka sëriñ mission ba ko Sëriñ Tuubaa dénkoon, moom day doon xaar ay app, maanaam ay période yoo xam ne nii pour mu war a tàmbalee liggéey boobu. Maanaam benn loolu nag sëñ bi moom mooy yore baatin bi, mais saayir bi dafa amoon ay ndongoom yoo xam ne nii 11 personnes lañu, 11 personnes, 11 Baye Fall yu jóge woon Daaru Xudoos googu ma nekkoon, ñu dem màggalu Poroxaan. Bi ñu màggalee Poroxaan bay dellu si, ñu am problème ak gendarmerie foofu diggante Nioro ak Ndofane ak Médina Sabax. Foofu ñu am fa problème parce que gendarmerie dafa ñëw ne da leen di fouiller, parce que soi-disant que ñoom dañoo yore ay maanaam di xool daal, maanaam parce que mbooloo boobu Baye Fall bu kii noonu pour ñoom ba boo leen fouiller xool seen bagage. Baye Fall nag ne maanaam nag di sikkar créé bi leen gendarme wëree, ñu créé benn kuréel sikkar di sikkar, ñuy dóoru kuur. Gars yi nag génne seen i fital, seen chef bi joxe sommation. Xam nga sommation normalement da nga war a tirer ci kaw pour wan nit ñi ne maanaam force de l'ordre moo jàkkaarloo yow. Mais sommation bi ñu def, dañoo tirer ci tànku Baye Fall bu ci gën a ndaw, mu yow Rigal. Te Rigal moomu maanaam mën nga ci njaareem, te kooku magam mi ngi woon ci kii bi muy wax Babacar Diagne.
kooku
Babacar Diagne moom mi ngi fii Daaru Al Murti, moom mi ngi fi. Moom événement boobu sax daf ko def traumatisme, moom témoin la. Am na keneen ku wax Modou Fall, ma nga Chikori ci Maam Cerno Mbàkke Noreyni. Moom ñoom ñaar ñoo ci gënoon nekk ndaw. Gars yi dóor leen ay crosse, maate leen.
Yaa ngi ca woon?
Non, man instant boobu man maa ngi nekkoon en service à Kaolack, man nekk moo ci woon.
Ñu maate leen foofu, ñu nekk 11. Léegi jàpp leen, c'était au mois d'avril 1986 lañ leen jàpp, ñu maanaam indi leen maanaam Kaolack ak faux témoignage, ñu condamné leen 3 ans. Xam nga loolu tamit ñu condamné leen ne maanaam pour rébellion à agent de force publique ak port d'arme. Rébellion yi mooy dañoo jéngu ci kaw gendarme yi, xam nga, ak tamit port d'arme yi mooy seen cour yi ñu yore woon. Xam nga loolu tamit maanaam lu xaw a yéeme la ak faux témoignage daal, ñu condamné leen 3 ans. Bi ñu leen condamné 3 ans nag, ñu ñëw prison bi, dañoo ñëw rek commencé sikkar. Mais prison, man maa ngi fa woon prison Kaolack, mu mel ni benn bombe boo explosé foofu, parce que lu musul am ci prison yi, ay benn xëral ay Baye Fall ñëw foofu di sikkar. Maanaam bi ñuy sikkar, après benn jour, deux jours après, ñoom xam nga suñ loo xam nga détenu bu ñu condamné, yow am nga droit def appel, maanaam ñu xoolaat appel. Woo ma, jox ma ko, ne ko ne ma damaa bëgg kii appel bi ñu déposé ko fële bureau greffe pour ñoom ñu kii daal. Man ba may dem di jéem a di déposé ji kii bi, yegg moo sax ci bureau ba, ñu ne ma am na ko lay seet ci biti. Bi ma ñëwee ci biti nag, ma ñëw fekk fa jëwriñ bi Baye Mouride, mi ngi yore benn lettre boo xam ne ni mi ngi jóge ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Lettre bi mu jox ma ko, ne sëñ bi moom mu nee na nga jox lettre bi maanaam ña fa nekk, maanaam 11 yi ci su ma fàttaliku, am na seen jëwriñ mi ngi tuddoon maanaam maam Cheikh Ibra Fall, am na fa Baye Laat Sikim ak Khadim Mané, Cheikh Sène ak Cheikh Mbacke Fall ak Kursi yu Fall ak Modou Fall bi ma lay wax ak Babacar Diagne. Waaw, léegi bi mu leen indi lettre bi ba ñu lire ko, lettre bi sëñ bi mi leen di wax ne lii man maa ko waroon, man maa waroon dem prison ngir Sëriñ Touba daf ma tànn ci bayit boobu mu wax wala xal karam na bànni aadama pour Yàlla nooyalal ko xolul ñi nga xam ni dañuy jël alal jàmbur ci doole pour mu war a def liggéey bi. Yéen nag sabab bi ngeen def nii, lii sëriñ bi moo leen fi indi pour ngeen nar koo liggéeyal.
Nga xam ne moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo bind lettre bi di leen adressé leen ko, di leen wax loolu.
Waaw, moo leen ko adressé. Man maa yóbbu lettre bi jox leen ko. Léegi nag bi ñu xamee nag ne mbir mi loolu la, foofu la ñu commencé di man kebatu, ñii di wax lu bari doole saa su yëngatoo la ko yëngat. Foofu la lu bari doole sikar boobu noonu, foofu lay tàmbalee, maanaam jaajëf noonu, foofu la tàmbalee. Gars yi commencé sikar. Bon, ñu xam ne liggéey bi tàmbale na, ñu commencé di waxtaan ak détenu yi, maanaam màjjal bi ñëw jot ñuy lekk ba suur. Administration pénitentiaire nag bi mu gisee ne mbir mi dafa yéemu, mu transféré leen, maanaam ñu yóbbu leen ci Koutal, benn prison boo xam ni day jël ay longue peine, 5 ans ba perpétuité, ñiy tëj diiru dund. Foofu nag la ñi gën a garaaw, bandi yi gën a garaaw ci Sénégal, ñu yooyu les irrécupérables, les caïds, fa lañ nekkoon. Ñoom dañoo ñëw foofu rek tàmbalee sikar rek, caïds yooyu ñoom ñoo njëkk a jébbalu ci ñoom, waaw.
Ñan lañu jébbalu? Ñi nga xam ne ñoo nekk prison bi, nga xam ne ñoom gisuñu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, mais ñu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñu defar, ci ñoom la doon jébbalu.
Waaw, parce que ñoom bi ñu ñëwee foofu dafa mel ni maanaam benn ñu nekkoon ci benn teen, ñu sànni leen buum. Ah, buum gi nag mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Buum bi nag ci la ñuy jàpp génn teen bi. Ñu gis ne dafa mel ni benn médicament bu xam ne nii ci la ñu indi, ci la nag nañ jébbalu. Te ñooñu ay bandi yi gën a garaaw lañu. Li may wax nii, maanaam garde pénitentiaire yi xam na leen, muy ku ñuy wax Prince Maam Cheikh ak ku ñuy wax Bara Fall, ah maanaam ak ku ñuy wax El Hadj Samb ak Maysa Ndiaye ak.
Sénégalais yi, kii di wax ni Maam Thierno Ndiaye ex pénitentiaire la woon, li muy wax daf ko fekke bi yëf yi tàmbali, fa la ko fekk lépp. Yeneen gis lettre bi sëñ bi doon bind, moom jëmmi boppam, du ko ñuy nettali, du koy waxee xol, du kuy wax lu mu xamul, magum jëmm la, bokkut ak vaurien bi nga xam li muy wax xamu ci dara. Li nag sénégalais yéenay analyser seen bopp, ngeen xool kiy wax li mu fekke ak kiy wax loo xam ne li muy wax maîtriser ko, day wax pour politiquement wala muy sos di wax ay sujet yoo xam ne maîtriser wu ko sax. Léegi nag yéen yéenay analyser suñu bopp, ñun seen bopp, ñun duñ leen wax ngeen analyser. Xam ngeen lu yenu maana ak lu yenuwul maana, ngeen jaare fi xamaale ba faw. Ku ci bëgg leneen lu la gën a leer, nga dem si Baye Darou Média sur YouTube, da nga fa fekk waxtaan bu am solo bi si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ba jaar ak bandi yi gënoon a mag Sénégal. Yow nga toog fii di ñu wax ay matelas ki ay ventilateur.
Est-ce que lëkkaloo ak état war na tax Cheikh Modou Kara war a am Ay base yoo xamante ni officiel luñu papier ci papier, ay base yoo xam ne amul benn, du impôt, du fay, amul subvention, amul dara lu officiel, mu koy doxal bay jël ay nit lañ ci tëj kaso.
Xoolal ma bii xeetu analyse dof te nga yow sa début vidéo nga ne sénégalais dama bëgg ngeen digloo ma xel, te yow li nga wax sax xamoo ko. Ñi dañoo am ay papiers yu leer, bëgg leen a mën a ganse ak jaxase leen ak opinion publique bi, moo waral gendarmerie di profité wu di leen accuser naan amuñu ay papiers yu légal. Ñii ba ñuy ami papier du tey. Waaw, dinaa la indi léegi beneen vidéo kawriñ ji nga xam ne dafa fekke lépp, xam lépp, bokk ci biir diwaan bi. Waaw, yéen nag boo leen jógee doo leen am information yi mat ba noppi, lu xew rek ngeen bëgg see ŋàppi seen gémmiñ.
Moo soo xoolee ñëw ay milice, ah, ay kii dugg na fi, génn fi, mais sëñ bi loolu mu créé dafa am récépissé, am ay kayit yu leer. Kara Sécurité néanmoins que diwaanu Silkul Jawahir yi dafa am récépissé, mais Kara Sécurité dafa am récépissé, benn pàcc la rek ci biir diwaan bi.
Kon sénégalais yi ñoo ko déggandoo, ki li muy wax dafa leer nañ. Waa gendarmerie ñoo ko def pour diaboliser nit ñi, di utiliser ay gros mots naan ay torture ak malnutri ak séquestration ak ay illégal ak yooyu yëpp, c'est faux, dara amu ci. Te it bu enquête bi terminé di ngeen xam ne dara amu ci. Waaw, kii li muy wax ku bokk ci yëf yi problème ba noppi nag ni ku jàng. Waaw, du ab benn dof buy wax de, comme ay ñoo xam ne aar lañ doon def, kenn xamul luñ doon def, xamuñu dara, mënuñoo génn benn lijaase. Kii ex garde pénitentiaire la. Waaw, xam na bu baax a baax li muy wax. Waaw, bokkut ak dof yi nekk fii di wax, di manipuler opinion publique bi, te li ñuy wax xamuñu ci tus.
Ba ñuy wax di ci wax ba naan am na ay dee yu si am, dara leeruñu si quoi. Est-ce que état du Sénégal war na seetaan loolu xam ko? Mais tant que laa la ñu pouvoir rek amul problème. Dafa am lu xew, dafa am lu xew ci loolu quoi. Lan la ci état du, c'est-à-dire dama bëgg ngeen comprendre ni li tax ñu yëngal coow li nii, c'est pas pour régler le problème des gens yoo xam ne.
Yow déjà yaa ngi wax ci waxi naan ba xam am nañ ay dee ak ay moor ak fii la xari jaar, te kii nii li muy wax nii ñëpp xam nañ ne yéenuwul maanaa sax. 2018 ba léegi nga yor benn feuille boo xam ne yow di 2 ans, imagine 2 ans nga ne nga bëgg cee compter 16 morts, te centre bi existé depuis 2016. Xanaa kon ay milliards de morts moo fa am. Am na si loo xam ne dafa yéenuwul sax maanaa. Kii li muy wax moom si jëmmi boppam génnaat na weddi ko, te ay mbokkam wax nañ kii wérul. Waaw, kii belle vie bi mu amoon ci banlieue bi, dafa jàppoon ne su waxee ba noppi gars yi dinañ tëj centre bi wala dara, mu amaat liberté bi mu amoon. Li muy wax moom sax rendre compte na ñi ngi koy film. Abdou Karim, bu leen jaxase xelu nit ñi. Kii li muy wax ay jàmbaar fii lañ ma ko doon jaay 2500 par jour ci koo xam ne tëj nañ la. Nga xam ne Xalaat TV def na ci vidéo, boo ko calculer muy nekk presque 1 million 700 nangam ci diggante bi fi waaj a nekk. Fu mu doon jëlee xaalis boobu? Xalaat leen ba avant ngeen di diglu dof yi ñu leen di léere.
Waa ji nee na mi ngi def ci centre bi lu toll ci 23 mois, maanaam 690 jours. Ci période boobu noonu, chaque jour dinañ ko fa jaay laxasu pon bu 500 francs ak paquetu yamba bu 2000, muy 2500 bés bu Yàlla sàkk. Léegi nañu calculer 2500 yi mu dépassé chaque jour, multiplier ko par 690 jours yi mu fa def, dafay nekk 1 million 725 mille francs CFA. Te yow demoo dikkoo liggéey woo. Kon ndaw prisonnier bu riche, ku ci nekk mën nga juger sa bopp.
Justice dafa war a interpeller Cheikh Modou Kara, ñu teg ko ci point, mu wax ak Sénégalais yi, wax leen lii mu def fan la ko teg Sénégal.
Nga ne justice dafa war a interpeller Cheikh Ahmadou Kara, ñu teg ko ci point. Déjà yow ku réew nga, ku xamadi nga. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ne donte kenn nit la yilif mat na la bàyyi, ay doomam ñoo la mag foofu, ay taalibeem ñoo la gën foofu. Ndax comme ni nga ko waxee, am na lu au moins donte benn lu baax la sax servir nañ ko seen pays. Yow ak fa nga bokk ak sa famille, lan ngeen jariñ askanu Sénégal lu dul taali pona? Si dafa war a si interpellé, ñu jël Cheikh Ahmadou Kara teg ko ci point. Waxuma la teg ci point sax, waaye muy ma ne nañ dem. Yaa ngi noonu, yow génnal woote marche. Dama leen woo ne la nga génn woote marche, que la justice soit faite sur l'affaire des centres de redressement Cheikh Ahmadou Kara. Bindal say tiset, génnal woote marche, demal si média yi, demal fu la neex. Yow Abdou Karim Gueye, ba xam nga xool yow ba xam mën nga dara ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Wallaahi laasim, da ngaa umpale jëmm jooju. Waaw, Abdou Karim, fais très attention. Borom jàmm jooju ngay gis noonu, borom yërmande jooju, boo ko muy tuur rek di nga dugg ci musiba. Barki Seexul Xaddim, dangaa xamul rek. Waaw, ñun nag dañ lay ñaanal nga jéem a xam, parce que Sénégal li ko yàq mooy ñi xamul ba noppi di xam-xam lu di wax. Waaw, dinaa la ñamal benn vidéo nag. Waaw, wax la ci maam Thierno Ndiaye moom ma la indiloon vidéo boobu la mu wax la tuuti ci Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Quoi, kuy Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni dafa wàccoo kuy sénégalais. Waaw, dafa wàccoo kuy sénégalais. Musuñ koo dégg muy wax lu ñaaw, musuñ koo dégg muy def lu ñaaw, musuñ koo dégg mu di ko digle. Waaw, dinañ leen dugalal kàddu boppam ba si ñi nga xam ne bandi yi nga xam ne da leen daan récupérer sax, musu leen a wax lu ñaaw baa mu def leen ko baa mu gëdd leen. Lépp ci yërmande la ko daan teg ak sikrullah di defar seen xol. Yow ngay wax waxi mat la, góor Yàlla kenn du ko récupérer ci ay matelas ki ventilateur, parce que ñooñu ay góor Yàlla la ñoon dant dañoo xawoon a saaxire. Waaw, ñooñu soxlawuñu woon ay matelas, seen xol moo xawoon a am ay lëndëm lëndëm, ñu soxla woon ku leen ko leeralal.
Bandi, woyu, yooyu yëpp daal xañ na ci comportement, attitude, expression ci la ñu koy mën a juger nit ki ni kii lii la wala laa. Waaye nag li am solo ci nit ki mooy la ne ca xol ba, te loolu Yàlla moo koy xam ak moom ci boppam. Boo gisee ñun ñuy respecté ñëpp, xam nga da ngay jaar ci mbedd mi gis ku nekk ci poubelle yi di wut lu muy for di kii ak yooyu, te fekk dafa bari daraja ci Yàlla. Loolu Serigne Touba daf koy jàngale. Moo tax ñuy bëgg a respecté ñëpp. Xale yi nekk ci gorot yi te en général ma leen daan jël sax di leen manœuvrer, di leen kii, ku tedd ki di ma ci dimbali ñuy tegawaat ci yoon. Yooyu yëpp taxul ma yab leen. Waaw, l'être humain moom, yonent bi daf ne alxalqu iyaalullah, Yàlla bu doon am ak njaboot mooy bindeefam yi ci kaw suuf. Moo tax ñuy respecté ñëpp. Xale yi dama moo taxoon ma daan wax nag parents yi, ku ci sa doom kii, ku ci sa doom lakkal ba mënatu koo jariñoo, bu ko gëdd, bu ko saaga, bu ko dóor, bu ko sànni. Léegi fexeel rek nu mu kii, fexeel nu mu ñëwee ci diiwaan ñu naxanteeg moom yooyu, ndax wala xadd karam naa bani aadam dafa amul distinction.
Abdou Karim, tu n'as rien compris. Dégg nga li Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waxal boppam, ñëpp di ko dégg. Kii xam nga ne du kii torturer doomu aadama, xam nga ne kii du koy digle. Nee na ba ci ñu daan fekk ci gore di ñu déggal ki di ay taalibe ñoo xam ne bu leen la noon tëdd leen ma rend leen sax, ñu tëdd mu rend leen, mais taxul mu yab leen baa mu mës leen a wax dara. Ñoom ñëpp a ko sant tey gërëm ko. Vidéo yaa ngi fi, dangay gis mbokk taalibe yi dañuy bëgg, waaw, bëgg bay fecci, waaw, na ko papa Cheikh Modou Kara, parce que mooy seen papa, amatuñu woon papa, amatuñu woon yaay. Gars yi di dukkat di fecc ci kanamam ngir mbégte. Kooku dana torturer doomu aadama. Kii wax naan maanaam wala xadd karab naa bani aadama di référé wu ci Serigne Touba toujours, kooku dana torturer doomu aadama. Abdou Karim, Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni ci yërmande, yërmande moo waral mu bàyyi lal yi, bàyyi photo yi, bàyyi yu nooy yëpp, wàcc sur le terrain, dugg ci àll bi, fekk fa ñoo xam ne ñëpp leen beddi woon. Te naa la xamal leen de, léegi ñuy wax naan sëñ diw day récupéré bandi, jamono yo ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni def, amul benn mara bu Taxawu Sénégal bu ko ñemee. Lu leer laa lay wax, ku ko ñemee démentir nga dikk démentir ko. Ñi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni récupéré du ñii de, bandi amatul Sénégal. Waaw, bandi amatul Sénégal, lu leer laa lay wax. Waaw, xam nga ne kii naan si waajur yi maam ku ci dem ba sa doom maanaam jaaxal la sax moom tax nga sànni ko, ndeysaan, ci yërmande ji indil ko waa diwaan. Waa diwaan mooy ci la Kara sécurité nekk, ci la ñëpp ñu fexe nu ñu naxtaante moom ba tegaat ko ci yoon. Xam nga nag kii wax nu fexe nu naxtaanante moom, kooku diglewul torture. Te doo ma indil benn discours fi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni santaane luy xeetoog violence. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni doxul ci violence, xamu ko. Waaw, du saaga, du wax lu ñaaw, du ko wax ci biir, du ko wax ci bit. Kenn mësta toog ak moom wax sëriñ bi wax la lu ñaaw ci nit. Waaw, kon nag yéen noppi moo leen war.
Muy taalibe Cheikh Modou Kara yi nga xam ni tey justice teg na leen loxo, nga xam ni ñoom yàgg nañ dem ci mbënd bi, bu mbënd bi jotee ci ndigalu Cheikh Modou Kara la ñuy demee ci mbënd bi di dimbali banlieue bi, di fanaan foofu ay 6 mois. Nga xam ne banlieue bi ki ndox mi su ñëwee ñi dañuy gas ndox, ndox bi dugg kër jàmbur, ñu ciy xeex. Taalibe Cheikh Modou Kara ñoo fay nekk di camper di dindi ndox mi. Yooyu ñu doon def noonu, loolu ci ndigal yooyu lañ topp tey ba loolu dugg leen ci kaso bi. May ñaan li sauvé Cheikh Modou Kara ci pouvoir am, comme Sénégal noonu lay doxee ba du dugg ci kaso bi, na leen dimbali, na tam tamit mu dimbali taxawu taalibeem yooyu ba ñu génn kaso bi quoi, parce que loolu mooy.
Yow.
Dof bu mag nga, ku bett nit ñi, bett Sénégalais yi, xamoo dara, mais Sénégalais yi lay diglu rek. Man ñooñu laa yërëm, wallaahi lancim. Taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yi ngay wax ñoo la ëpp njariñ ci réew mi. Loolu sax wax nga ko, au moins lu leen lu baax waxal nga leen ko. Waaw, tey ni nga ko doon parax paraxe parax paraxe. Sëñ bi, ñii ragaluñu kaso, ñii la plupart ci kaso bi la génne. Ñii du yow yaay xalaat ak a dem kaso di naaw nit ñi mars kat lu ne ñu siy dugg pour ñu libérer leen. Mais ñii, pour te dire, ma joxaaleel information, bañ demee gendarmerie di seeti seen mbokk taalibe yi ñu fa téye, kenn ku ne dégg na ko ci revue de presse bi, dañ ko jaayante ne ñoom it dañ leen di téye. Ñii da nga leen a xamut moo tax ngay wax waxi kaso di leen tudd. Ñii bu leen sëñ bi ne woon barki Serigne Touba, am na si ñoom ñoo xam ne dugg nañ kaso ay yoon ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, tëdd fa loo xam ne yow boo fa tëddoon ba léegi faatu nga. Nga naan ñu ay kaso. Lan mooy kaso? Adduniya sijnul mu'minin la yonente bi wax. Ñun ñoo ngi ci kaso bu mag bi. Te it kaso bu mag boobu yéen ci ngeen nekk. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa jug ngir xeex, ngir libérer leen mentalement, parce que yéen a ngi wax naan ay colons yi fii ak fii dañuy xeex, mais yéen li ngeen di xeex xamu leen ko. Waaw, yéen ak yéen yi tuddoo ay activiste, ñii ragaluñu kaso parce que ñii xam nañ ne alaxira rek moo am solo. Ñii ay góor Yàlla biir lañ, duñu ay cuune, duñ dugg ci kaso bi waay doon ay fekk. Ñii buñ demee ci kaso bi dañuy wéy di liggéeyal Serigne Touba, ñii servir seen peuple. Tey lu leen dal ñu leen ko yóbbu, moo leen ko yóbbee seen yërmande ak seen nekk patriote. Bu ñuy wax dëgg, patriote mooy koo xam ne du taal pëno, du wax lu ñaaw, toujours mi ngi taxaw ci bu réewam soxlaa, pas ki nga xam ne toujours day wax luy indi violence, di wax luy féewale, di wax luy indi ay jaxase ay tarixa, di wax lu ne koo xam ne yow doo gis lu baax. Ñii nekkuñu si loolu. Ñii sëñ bi da leen a yar, teg leen ci siraatal mustaqim, ñu nekk ci bonne intention, bonne parole, bonne action, nekk ay murid yu civilisé, yu élégant, yu amee teggin, amul taalibe, waaw, nekk ay référence ci réew mi. Mais yéen ñiy tuddoo ay activiste, yéen doo leen ay patriote, ndax gëmu leen Serigne Touba, nangul leen Serigne Touba. Dem leen ngeen fexe si fekk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu dimbali leen, defar leen. Te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mission kenn si yéen mënu koo téye. Waaw, tey ngeen tëj seen gémmiñ yi, yéen ñiy tuddoo activiste, yàq rek ngeen nekk ci réew mi. Ñi nekk Europe di wax, kenn ko ne Sénégalais yi nañuy diglu ñi ñu war a diglu, ñiy dox ci lu baax di ko wax, di ko yéene. Dof yi nga xam ne ay politiciens yu taxawaay lañ di fen naan ay activiste fii la. Lan mooy activiste? Lan mooy activiste? Fii li ngeen def ñun ñëpp mën nañ ko, mais duñu si fekk, parce que ñun dañoo yar ci bonne intention, bonne parole, bonne action. Mbir mu nekk dañ siy jéem a xool lu baax, mais duñ si xool lu mayatuñ la fenn nag ngay taxaw naan da ngay jéem a analyser wala ngay décortiquer kàddu yi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Na mujj tey, na njëkk a tey. Yow Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak mboolem activiste bu nekk Sénégal, mayatuñ ko kenn. Foofu lañ yem, wasalaam.
Ñu bari ñu ngi wax quoi, mais dafa mel ni gaynde si bi gis nga loolu noonu. Cheikh Modou Kara soo gisee mu ne na ñëpp noppi, moom dafa mel ni gaynde si bi muy ñëw ci dex di naan. Xam nga mbott yi yuuxu di ŋaax di jooy du ko teree naan. Noonu la demee nag ngir moom, maanaam nit ñi ci wàllu boppam ak Sénégal ak àdduna bi lépp ci wax ci moom. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom moo ñaan Yàlla pour nooyalal xolu ñi nga xam ne dañuy jël alal jàmbur ci doole bandi yi. Mu jël nag benn sëtam muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nekkoon nag li ma ñaan Yàlla jëfal ma ko, kan ma ci mun dara la Yàlla may Serigne Touba nii. Yàlla li mu may Serigne Touba, kan moo ci mun dara?